Mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Alaaji, bàyyil ma jox la nga nuyoo pajum cosaan.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbuub, ñu ngi am mbégte di am kontante di dalal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ci émission bu mag bi nga xamante ni bi ci biir rubrique bi mag bi nga xam ni tamit moom la ñuy wax pajum cosaan. Sénégal di ko xaar, di ko déglu ci lépp loo xamante ni bi xew na ci pénc mi, waaye it li nga xamante ni bi moo xew ci pajum cosaan. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyu.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurati ahyunin jasaan bi ma kaanu yaxmalun. Maa ngi lay fay Alaaji Sanjoogu, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi, Cheikh Souhaïbou Diop, Soxna Seyda ak Soxna Biti Mbub ak mbooleem ñi ñuy seetaan ñëpp rek ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke, di nuyu Soxna May Mbacke bintu Cheikh Sidil Muxtaar, di nuyu Serigne Jili, Serigne Modou Aïssa, Serigne Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, di nuyu Moulay Aziz Guèye ak mbooleem daal ñi ñuy seetaan ci biir Sénégal ak ci bitti Sénégal ñëpp. Du ñaan Yàlla subhaanahu wa taala fu ñu mën a nekk rek suñu borom may leen jàmm ak sutura ak xéewal.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah. Tey dañuy démarrer actualité bi ci li nga xam ni xew na ci penc bi. Gis nga ki nga xam ne moom la ñuy wax Papito mi doon revue de presse ak ka nga xam ne moo jiite mafia kàcc kàcc. Nga gis ni dafa partagé benn dafa def benn publication, daa dee am loo xamante ni wax na ko, daa di ne lu naqari rob su neex nañu, daat cay boole ay ree. Ñu ne yooyu mooy li nga xam ne moo tax ñu téye ko, ak ki nga xam ne mooy Papito mi nga xam ni moom it da doon def revue de presse, maanaam doon revue de presse ab journal boo xamante ni bii moom moo doon génn, ñu daal di koy kepp tamit ci mbir moomu. Yow bi nga gisee mbir yi nga xam ni commencé na xew ci biir réew mi, nan nga jàngatee yëf yu mel noonu ak li nga xam ne mi ngi commencé xew nii ci biir réew mi daal, jàpp gi, parce que nit ñaa ngi ciy wax lu ne ah.
Waaw, di ñaawlu jàpp gi.
Jàpp gi.
Ñoom ñaar ñëpp. Waaye di njëkke loolu rek di ñaawlu maanaam régime mu Macky Sall digganteem ak maanaam wàllum tëj doomu aadama.
Digganteem ak tëj.
Waaw, tëj di tijji. Loolu moom jàpp naa ne sax mooy gën a yaatu wax ci ñaar ñooñu, ndax gis nga régime mu Macky Sall ci jëmmi boppam.
Waaw.
Maanaam Macky Sall dafa war a am ab visite ci kaso yi, xool ko buy xam ne foofa luy lekke nekku fa, luy naane nekku fa. Ab barab la rek boo xam ne ay caabi fa nekk ak i xomb. Te kër goo dem caabi xomb nga fa. Daanaka kaso moom bu dul gàcce gi la fay yóbbu.
Waaw.
Maanaam gaal yi ñoo ko gën a garaaw fuuf, dugg ci gaal jëm Espagne, te booy yi dañuy fay 400 000 dugg ci gaal yi.
Waaw.
Gàcca buñ ko dindee ci kaso mu jeex. Parce que du dara. Waaye nag boo xoolee nguuru Macky Sall, gàcce gi nekkoon ci nit ñi jël la tëj la ci kaso, gàcce googu la bëgg lañ dindi ba mu set.
Moom lañ dindi.
Boo seetloo jamonoy Abdou Diouf, bu dul ñi doon def affaire communiste, muy ñoom Dansokho ay ñoom nu mu tuddati, ñoom ay Mahmoud Diop ak ay ñoom bàcc li nga xam ne affaire communiste la woon, dañ leen doon aaye ñi politique di politique clandestin.
Waaw. Waaw.
Su dul loolu, pour nga gis politicien buñ jàpp problème la.
Problème
Da nga daan wàññi, mën ngaa wàññi 100 personnalité ci jamonoy Abdou Diouf ak Ablaye Wade.
Waaw.
Ñaar ñoo ciy dugg kaso. Personnalité yëpp, te seen dugg kaso googu bu dul ci affaire communiste rek, maanaam gàcce lay doon gu ñuy tudd.
Waaw.
Léegi nag boo xoolee ci nguuru Macky Sall ak léegi, da ngay wàññi 100 personnalité, ñaar ñoo ci dul dugg kaso. 98 yëpp dañuy dugg kaso, ñaar ñi duggut kaso, fu ñu waxee ña xasal leen ko tàppet nga doo duggoo kaso.
Waaw.
Bu njëkk nguurug Abdou Diouf dugg kaso crime la woon ak gàcca.
Waaw.
100 boo jël ñaara ci dugg ci kaso bi te dënga leen fa yóbbu. Nguurug Macky Sall nag 100 personnalité yu politique yoo gis, ñaara ci rëcc ci kaso bi te rab tàppete leen ko yóbbee. Boo xoolee première partie Macky Sall muy 2012 ba 2019, pour nga bokk PDS te duggoo ci kaso bi mënta woon a nekk.
Waaw. Waaw.
Maam Adama Sall, maam nu mu tuddati, kii Sall, Maître Amadou Sall, Babacar Gaye, Karim Wade, dégg nga maam Farba Senghor, moom daal parti ba, Ousmane Ngom, parti ba ñëpp, kaw ba suuf, ñëpp dugg ca kaso ba.
Maître Amadou Sall. Waaw. Waaw. Waaw.
Pour nga nekk maanaam ba ci Ay ñoom Amina Sakho ak Amina Ngiraan ak maanaam koo jël ci PDS rek ñam na ci kaso bi moom.
Waaw.
Doon teg bëccëg la.
Ba ci Ayda Jong
Pour nga bokk ba ci Ayda Ndiong ak ñëpp ñëpp ñëpp, pour nga bokk PDS te duggoo ci kaso bi, c'est problème.
Problème la.
Deuxième partem PDS fer na léegi, Pastef la jël. Pour nga bokk Pastef te nekkoo ci kaso bi, problème la. Loolu nag day mel ne kon nit ñi amuñu problème, ñii tëje ñoo am problème.
Ñiy tëje.
Waaw. Te tëjug Macky Sall it, ni ma koy waxee, bu fekkee booy yi dem nañ ba nand ne maanaam daa am lu muy jariñ, dañuy fay 400 000 pour ñu tëj leen.
Fa la problème. Waaw.
Parce que dafa mel ne moom tëjëm yi wàññeetul dara.
Wàññitu dara.
Boo xoolee élection maire yi jàll, Sonko ñam na kaso, nekk maire.
Waaw. Waaw. Waaw.
Khadija Mayakor ñam kaso, nekk maire. Birame Souleye ñam kaso, nekk maire. Abbas Fall ñam kaso, nekk maire. Man nga koo topp noonu, dégg nga, ñu bari biñ leen tëjee ci kaso bi, biñ génnee dañoo am ndombal tànk, nekk maire.
Waaw.
Élection législative yi jàll, Ahmed Aïdara nga ñamal ko, mu génn nekk député.
Ahmed Aïdara sax ñamoon na, waaw. Waaw.
Nga jàpp Guy Marius Sagna, mu génn nekk député. Nga jàpp Cheikh Abdou Bara Dolly, mu génn nekk député. Nga jàpp Mame Diarra Fam, mu génn, maanaam noonu ba mu daj. Dafa mel na moom day fekk nit ñi di politique, mu ñëw jàpp la, defal la promotion.
Waaw.
Parce que nit boo ko jàppee te gàcce nekku ci rek, maanaam ndam lay doon.
Promotion. Waaw.
Parce que kaso bu ñu koy daw, gàcce ga doo nga tax ñu koy wax.
D'accord.
Waaye jàpp gor soo xam ne deful dara, nga jàpp ko tëj ko, loolu mooy problème.
D'accord.
Te nag yàgg nañoo tëjaate. Loolu moom dama koy wax Sénégal, suñ maam yeeg suñ yaay yi ñuy seetaan, ñu yëg ne réew mi 1960 bañ fi tàmbalee tëjeeg tey, bañ tabaxee kaso ca colonialiste yaag tey, ñi ngi doog a tëj nit parce que da nga doon reetaan loo nit ñi.
Waaw. Waaw.
Ñi ngi doog a tëj nit parce que da nga doon reetaan. Léegi réew mi yegsi na foofu. Papito Kara, na ñëpp, na Sénégal gépp xam ne dañ koo tëj parce que da nga doon reetaan loo waate.
Ñu ngi tëj, ñu ngi doog a tëj nit. Waaw. Waaw. Day reetaan loo.
Waaw, yow da nga doon reetaan loo, ñu tëj la.
Waaw.
Ma kii Ousmane Diagne, dañ koo tëj parce que yow yaa ree ñu tëj la.
Waaw. Yaa ree.
Waaw, reetaan loo ak ree nag, bu ñu demee ba koy tere ci réew mi, kon xam naa ba yeboo ku ne wut foo jooyee.
Waaw.
Noonu la demee.
Wut foo jooyee.
Waaw.
Ndax reetaan ak ree moom, waaw, kuy reetaan loo, waaw.
Ah, ku ree ñu tëj la, ku reetaan loo ñu tëj la. Léegi xanaa jooy lañ bëgg nit ñi def ko.
Waaw.
Loolu lañ leen jàppee.
Le kon réew mi léegi saf xorom danger la fi.
Waaw, saf xorom rek dansé la fi.
Danger la.
Bay boo ñoom Démbi Faal ak ñoom Ngureek ñooñu ñëpp moom pare ak ñoom Saneex, parce que bu fekkee réew mi ku reetaan loo, te loolu nag dëgg-dëgg baat bu xoromu la, mais loolu moo am.
Ay waay. Kuñ ne yaa xorom mu am nga problème.
Loolu moo am.
Waaw.
Papito Kara, buñ la waxoon niñ ko jàppee nag, ngay doog a ree nag yow ba sonn.
Waaw. Nan lañ ko jàppee?
Xam nga Papito Kara moom, Pape Ibrahima Gueye la tudd, baayam Baye Moussa Gueye, taalibeeb sëñ Seex ma réemoo, sama baay man mooy sëriñam.
Waaw. Mooy sëriñam.
Papito mii, Pape Ibrahima Gueye mii, sama mag ñu ñuy wax sëñ Mbàkke ma réemu Njaay mu sëñ Seex ma réemu mooy sëriñam.
Waaw.
Ñoom Daouda Gueye ak ñoom ñëpp, famille boobu yëpp suñu famille ñooy seen sëriñ, muy waa kër sëñ Darou Assane.
Waaw. Waaw.
Papito biñ koy jàpp dañ ko def naan dañ koy teg diil, ne ko léegi dañoo am ay marchandises suñ bëgg nga invité nga ñëw publicité ñu ko, léegi fekk ñu ci restaurant, mu dem di leen fa fekk ji, ñu jàpp ko yóbbu. Waaw, mel ne maanaam kuy suye film daal, xam naa dañoo namm film laa defee. Biñ demee yóbbu ko, li ci gën a xoromu mooy xëy suba indi addunay police fa mu dëkkoon, te moom benn néeg la yor, moom magam ju góor a ko bokk, ab ordinateur sax amu ko.
Waaw. Waaw.
Ñu ñëw indi ay ngandi police nekk ca néeg ba, su yulli yére yi, tasaare téere yi, lu ne ñu dugg ca di xool, gisuñu dara. Moom lim daan liggéeyee ko su néew ci téléphone am la ko daan waxe, jeex na.
Waaw.
Ñu ñëw kël fe fépp, léegi gis nañ ne deful dara. Lan lañ koy jàppee di ko fa téye?
Doy na waar.
Dara. Ma nga ñu téye, jotewut ak ñoom dara. Pape nu mu tuddati, Ousmane Diagne tamit kasaalika.
Waaw.
Procureur dem na ba léegi wër nañ wër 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 wër, amuñu luñ ko toppee, ñu ne ko léegi da nga doon yaa publier yi boole ciy ree. Te booy yi liñ def, kum neex na nga ñaawlu ko, kum neex nga rafetlu ko, mais yoon moom yoon bu dee yoon la ñuy wax ñaawluwu ko.
Waaw. Waaw.
Ndax booy bu dee publier binduñu l'Observateur ci bee, ci pee lañ ko bind. Te loolu dëkk tubaab yi ña ngi koy def, ñi xam fañ koy defee, te kenn du ko def, kenn du délit.
Waaw. Waaw.
Loolu amul benn délit bu am fii. Ñiy def délit kay jàpp ñu leen. Mooy journal L'Obs boobu ñuy trafiqué ak Le Quotidien bi ñuy trafiqué.
Waaw. Waaw.
Bis bu nekk ñu bind loo xam ne dara du ci dëgg te kenn topp leen ko. Le Quotidien boobu sosal na fi ba sosal xalifa général de Mouride, sosal na fi ba sosal fi xalifa général de Tidiane, sosal na fi Souleymane Teliko, ñu tëj ko.
Ah bon? Huh? Waaw.
Moom Le Quotidien Madiambal Diagne moom ko.
Waaw.
Madiambal pour nga tijji journalam fekk ci dëgg.
Waaw.
Loolooy problème bi. Te mi ngi nii doxi soxlaam. Te booy yi même bu fekkente ne dañ koo traqué, ñii dañ ciy fo, ñii nekk ci dëgg ba noppi nag ñoom di jaay, duñ fexe ba duñ wax benn sénégalais dëgg.
Waaw.
Loolu kay moo gën a garaaw lépp te kenn waxu leen dara.
Waaw.
Kon donc moom loolu daal laa am lu ma ciy wax.
D'accord.
Mooy Sénégal nañ yëg ne tëj nañ fi nit Parce que da nga doon reetaan.
Da nga doon ree.
Tëj nañ fi nit parce que yaa wax lu tax nit ñi reetaan.
D'accord.
Loolu moo tax ñu tëj Papito, moo tax ñu tëj Pape Ousmane Diagne. Na ko Sénégal gépp xamandoo rek mu jeex.
D'accord.
Waaw.
Cheikh Bara, macha Allah, li nga jàngat foofu am na solo, mais Cheikh Bara bii nag moom xam naa ni question bi yow dina la yitteel sax parce que dafay fekk si ci sa métier, muy métier am sëriñ. Parce que Pape Alé dafa mel ni dafa yëkkati ab kàddu, mel ni am na daal état bi am na ab sëriñ boo xamante ni bii moom lay war a fay xaalis ngir mu fexe ba dëkk bi du yëngu, lépp ne selaw. Man nag xaw moon ndekete gars yi aaye nañ noonu. Bu ko defee daal ngir ñu mën a jàpp Sonko, te buñ ko jàppee Sénégal gi yëpp ne nemm, mel ni jàpp ñu Sonko, maanaam ñu yeew Sénégalais yi ba ñu ne ngodd, coow du jëpp, dara du yëngu. Léegi gars yi ci sëriñ cu lañ ko bëgg a jaaree. Loolu est-ce que nee na sëriñ bi la ñuy xaar fi mu toll ndig sëriñ baa nga ca liggéey bu rëy fi mu toll nii? Cheikh Bara, loolu noo ko jàngatee?
Waaw, loolu li ma ciy njëkk a wax mooy maanaam lu am la, lu am.
Li doy na waar. Lu am la.
Maanaam du ma ne la li Pape Alé wax lu am la. Waaye am loo bëgg a def.
Waaw.
Jël sëriñ pour mu defal la fay wax. Loolu am na.
Fay wax.
Waaw, nga xam ne day tënk nit ñi ba kenn du wax dara. Maanaam coow li du bari.
Lépp na selaw.
Élection mois de non mois de mars, effectivement Sonko ya. Man xam naa sëriñ boo xam ne ñi ngi ko dalaloon fii ci cité Xaadim.
Waaw.
Macky Sall ko fi indi.
Waaw.
Gis naa ko, xama xarita dëkk ca kaw ga, daanaa fa dem ba ca moom.
Waaw.
Bi ñëwee mu ne waaw, coow li ni ngeen defee ne noonu la demee, du demee noonu.
Du demee noonu.
Waaw, dinañ ci def lo ma ne ko bii de du baax moom. Buñ jàppee Sonko, mën na man ko yow de doo bëgg, da nga bëgg dugg sa oto doo ci dugg, Macky Sall dana bëgg añi du añi. Te loolu moom amul lu koy dindi.
Ah.
Loolu lu am la, loolu moom man la man maa xam koo xam ne Macky Sall moo ko indi fii pour mu ñaanoon ci affaire mois de mars yi.
Waaw. Ah bon?
Mu ngi daloon cité Xaadim, bu déggee xam na li may wax, ñi ko dalaloon foofu xam nañ li ñuy wax, xam nañ li may wax.
Waaw. Waaw.
Mais nag bu dee jëmmi nag lii Pape Alé wax, kon du ma xam bee ba noppi di weddi bii, du ma ko weddi.
Waaw. Waaw.
Waaye li am mooy man yëguma ko woon sax, dama dégg jékki-jékki rek ñuy di dagg di ma ko nit ñi di ma woo, mel ne événement moo am.
Waaw.
Ku ma woo ne waaw li Pape Alé wax ci Sonko, ma ne man gisaguma ko, ñii ñu yónnee ma ko lu ëpp 100 yoon yónnee nañ ma ko xanaa.
Yónnee nañ la ko.
Waaw, léegi nag loolu moom man sax tey sawaruma, damaa xaw a tawat tuuti.
Waaw.
Waaye ginnaaw Yàlla looloo tax mënu ma woon a jéggi tey ji bañ a ñëw ndax wax, ndax xam naa ne wax ci Sonko mën naa nekk lu woyof nii ci Pape Alé rek, Sonko dinañ ko jàpp daal di dem.
Waaw.
Mais gis nga loolu lu diis la ci doomu aadama yi.
Waaw. Ah bon?
Waaw, lu diis a diis la.
Lu tax nga wax loolu?
Sonko moom ak nit ñi dafa dem ba jéggi dimension ay politique ak yii, dafa am feneen fu ko nit ñi di xool, am feneen fu nit ñi nekk ak moom.
Waaw.
Te loolu boo nekkul ci biir Sénégalais yi dëgg-dëgg doo ko mën a xam. Gis nga lii nii Pape Alé wax, maanaam ni fi mu yóbbu nit ñi, Pape Alé sax xamu ko.
Waaw.
Bu ko xamoon dina ko wax Sonko kese wala mu wax ko yeneen ñeneen bañ ko wax ci kaw.
Waaw.
Gis nga man dama lay nettali benn affaire. Gis nga pa nu mu tuddati, Thierno Alassane Sall bu Thiès mii di politique, magam ju jigéen jóge na Thiès paas ñëw ba sama kër fii Aslem.
Thierno Alassane. Waaw.
Bi mu ñëwee toog ne ma man fajuwuma ñaanluwuma, dafa am lu ma bëgg nga wax ma ko rek. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dafa am benn sëriñ, wax na ma sax sëriñ bi ku mag la, moo ko wax ne ko Ousmane Sonko dinañ ko tëj kaso te du mës a nekk président.
Waaw. Waaw.
Mu ne depuis mu wax ma ko ba léegi nag dama am traumatisme, du ma lekk du ma nelaw, te xam naa ne buñ jekkee-jekkee rek ñu ne xëy na jàpp nañ Sonko man dinaa dee.
Ah.
Magi Thierno Alassane moo ma ko wax de, wallaay lasim moo ma ko wax.
Magi Thierno Alassane Sall. Ah.
Mu ne ma su ma ko jàppee rek man xam naa ne damay dee.
Allahu akbar. Révélation la. Ah.
Léegi nag yow rek laa ci gëm, dama bëgg nga wax ma carrément bu dee dañ koy jàpp ma pare sama bopp psychologiquement, ma xam ne danañ ko jàpp ma man cee pare.
Waaw.
Su fekkee duñ ko jàpp nga wax ma. Gis nga keroog li ma ko ci doon wax damaa yóotu kaamin kaamin teg ci sama loxo pour rassurer ko, pour li ma koy wax mu gëm ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ma wax ko la ma koy wax mu gëm ko. Xam nga kooku déjà boo doon xool ci wàllu nit ak nit ñi rek da nga naan rakkam lay faral, te rakkam ak Sonko sax mën ngaa wax ne ñoom ñaar neexoowuñ.
Waaw. Waaw.
Mais xoolal fi mu teg Sonko. Am na beneen maire bu ñuy wax maire Thiam, maire Mbuub bu Sud FM.
Tata Ndeye Mbuub wala du moom.
Mbuub bu Sud FM te dafay jooy moom jooy.
Waaw.
Xacci est-ce que Sonko dañ koy def nangam bi, surtout mars bi jàll nii biñ ne bu génnee ñu jàpp ko, moom mu ne day génn.
Waaw.
Ay waay wax leen ci, gis nga day mujj ne ma man su ma baalut Sonko mu dem sawara. Ndax li may wan saa yu ma tijjee rajo bi bu ko nit saagaa wala nit wax ko lu ko naqari, daanaka dama koy jooyee jooy bay bëgg a dee.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Ak ñu dul jeex.
Waaw.
Sama maire bi sant Fall, borom simis bi dëkk, xam naa dina reewa sonn, du ma ko tudd nag, maire bi, sama maire Fall bi dëkk Mariste. Yaa an Mariste, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw.
Ñooñu maanaam Sénégal ci boppam ñoo dem ba toll ak Sonko foo xam ne maanaam bu ñu déggee musiba jëm si ci moom ak lu mu tuuti tuuti, ñoom dana leen yegg foo xam ne loolu di ko moytandi ko moo gën.
Waaw.
Parce que nit ñi léegi, même ñi politique APR, dañuy jàpp ne Sonko benn politicien la boo xam ne bu la neexee nga ñëw sosal ko, wax ko dara nii.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne fi ne buñ la déggee ngay wax Sonko dara, maanaam fi ñuy yeggale wax ji ñoom ci xeetu mbañ gi ñu lay bañ, même bu ngeen bokkoon, maanaam boo xamoon ni la nit ñi bañee boo waxee Sonko, maanaam après yow doo ko waxati dara.
Waaw.
Man xam naa koo xam ne dama ko doon conseiller, nee na mu ne day politique, ma ne ko nang ma dimbali, su dee bëgg nga sa politique sori, fexeel ba bul joteeg Sonko dara, donte APR nga nekk di liggéey.
Waaw.
Dégg nga, kooku sama mbokk la, muy politique ca Touba.
Waaw.
Te loolu gis nga Sonko day yeexalu yoon. Saa yoo waaw, yow buñ la joxee antenne rajo ne la waxal ndax nit ñi bëgg la.
Day yeexalu. Waaw.
Soo dalee ci kaw Sonko rek yow maanaam xaaju nit ñi moom weddi nañ la bala ngaa wax li nga doon bëgg a wax. Loolu mooy am jafe-jafe bi. Moo tax daal xam naa ne li wax nit ñi rek, Sonko moom bu fekkoonte ne xaatim baa reen baa liggéey moo koy rey, heure bii moom ñi ngi koy defalee lixlaas.
Waaw. Waaw.
Loolu moom na leer, waxuma la moom, waaye parteem sax yaakaar naa nit du fa des.
Waaw waaw.
Waaw, waaye nag daa nekk nit koo xam ne yii nii ñi ngi koy def de, waaye dañ cee mënut dara.
Waaw. Waaw. Ñi ngi koy def waaye mënu ci dara.
Waaw, dara lañ ko mënulut. Te Sonko moom ni xeexub saahir moo gën a sophistiqué fuuf, mooy ku toll ne président de la république, ku toll ne procureur, ku toll ne général, ku toll ne ministre de l'intérieur.
Waaw.
Kenn ku nekk maanaam boo xëyee di xalaat ba fa sa xalaat mën a yem lu lay yàqal, te mënuñu laa yàqal dara.
Waaw.
Liñ gën a bëgg, li gën a ndaw mooy nit ñi weddi la, tax mënuñu laa tax ba nit ñi weddi la.
Waaw.
Loolu ku ko mënut, niñ ko tëlee ci baati ci saahir nii nga di ko gis, noonu lañ ko tëlee ci baatin.
Waaw. Ah.
Maa la ko wax. Bu leen neexee kum neex fasal, kum neex xàncal, kum neex reenal, doo jàpp tous.
Tëlee nañ ko. Sëriñ yi kon.
Te dama lay wax benn affaire, sëriñ yi ñoo fi gën a bëggub encaissé nag.
Waaw.
Billaahi ku fi encaissé Sonko naan da nga koy jéem a def dara, boo fa nga toog di ko wér wala nga jéem a fas, boo moytu foofu ngay tàkkee.
Waaw.
Barke Yàlla, ku ci moytuwul loolu, wallaahi boo moytuwul suuf dana la féete kaw.
Nga ne ku ci moytuwut encaissé encaissé di kii.
Xam nga jamono yi Ablaye Wade,
Waaw.
am na politicien boo xam ne daa jël ñaari sëriñ dugal leen duggalee leen xalwa.
Waaw.
Ñaari sëriñ yëpp bokkuñu fu ñu duggee, bokkuñu dëkk bu ñu duggee, ñaari ñëpp a dee ci semaine bi. Te loolu siiwoon na.
Boobu kan lañ doon kii dugal xal?
Ablaye Wade, waaw Ablaye Wade nag Sonko,
Ablaye Wade lañ doon dugal xalwa. Ablaye Wade ku koy dugal xalwa yaa ngi ci yow de illa illa ah
ah non, Ablaye Wade la ñaar barke Sëñ Tuubaa, non ab opposant moo leen fayoon ñi jéem a song Ablaye Wade 2007.
ñuy song Ablaye Wade. Ablaye Wade borom baatin la.
Ñaar ñëpp dañoo deewandoo ci même semaine. Dégg nga, Ablaye Wade nag dama leen di wax Sonko ko gën a beleene fuuf.
Waaw.
Foofu nag laa yem ak ñoom.
Ah Sonko ko gën a belende.
Moo ko gën a beleene 100 000 yoon. Kuy ñaan daal na nga ñaan ci Yàlla, nit ñi yaakaar gi ñu am ci moom mu bañ a tas, Yàlla bañ koo tas.
Waaw.
Waaye amaa nag maanaam Yàlla di defar, ñàkk fayda ak doomu aadama taxaw ci wet gi naan ko yàqal li ngay defar, Yàlla ak seegut foofu.
Waaw. Yàlla yegg seegut foofu.
Déedéet.
Ah macha allah.
Waaw, te léeg-léeg mbir yi day am mbir yoo xam ne ci loxoy Yàlla la nekk, moo tax dañ koy bàyyee Yàlla rek. Waaw,
Kon daal yow jàpp nga ni daal yow sëriñ yooyu nga xam ne bi moom la ñuy ruumandaat Pape Alé di ko wax, kon sëriñ boobu daal du réussir.
am na de, weddiwuma ko nag, xawma ci dara nag sama diggante ak Yàlla, xawma ba xam lu am la, waaye gëm naa ko ndax man xam naa ne dañuy indi ay sëriñ di ci liggéeylu.
Waaw. Waaw.
Waaye dama ne ko dama ne maanaam comme ça mu jël ko di ci jéem a def dara moom ba xam di ci xaar résultat, du gis ëf.
Du gis ëf.
Waaw waaw
D'accord. Cheikh Bara, macha allah, ginnaaw bi nga xamante ni bi sëriñ boobu xam naa boo defu ndànk teg na kurus ka daal di génn ci mbir mi, xam naa mën na encaisser nag ba noppi naan leen dana baax.
waaw, no encaissé rek te tëdd kay yow.
Waaw. Encaisser te tëdd te naan dana baax.
Waaw, te Sonko moom ku la ci ñaanloo bu ñaan gi jàppati du la wax dara. Waaw, ndax day xam ne bu doon ay pexe koy lijjanti ba du la woo.
Waaw.
Waaw, Macky Sall bu doon pexe lijjanti Sonko du woo benn sëriñ, ndax moo leen ëppi pexe, ëpp leen moyen.
Mas D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, léegi nag dañuy dem nag ci li nga xam ne mooy ñetti doomu Penda Naar yi nga xam ne bi macha allah Youssou Ndour ba mu ko woyee ñetti doomu Penda Naar yi, ndekete yoo bés dana ñëw ñetti doomu Penda Naar yooyu daa dee taxaw. Ki nga xam ni mooy Pape Diop, Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ni kii moom moo ñuy wax Pape Djibril Fall. Ñenn ñi sax ñi ngi naan ñaari Pape yi ma doon way tey jii ma ñetteel leen, waaye kenn ka sant tuddut Pape waaye ma nga tudd Thierno Alassane Sall. Naka nga gisee yëf yi? Parce que fi mu toll nii tey jii Pape doon na war a wax sax fi mu toll nii nit ñi naan nii la ñuy demee, yëf yi nii lay tëddee, lii nii lay lii. Noo jàngatee nag fi mu toll nii ñetti doomu Penda Naar yooyu ak situation politique bi fi nga xam ne fi la toll?
Waaw, léegi nag Foofu dag may may rek ñu tàmbalee ko ca la ko waral.
La ko waral.
Muy élection yi ak séddalem député ya.
Waaw.
Ginnaaw état bi ba mu ko wóoree ne maanaam rombut 75 député jëm 78, loolu moom moo wér. Ousmane Sonko nag moo doon wax daal ne gars yi nee nañ dañ leen a sas ñu am 80. Ñu ne ah, comme Sonko moom moo demoon Facebook am daal ne suñ liste bi de am na lu ci yàqu na. Ñu ne comme Sonko décret la yor, moom Facebook am sax décret la léegi. Bu nee liste bi yàqu na rek, après conseil constitutionnel maanaam waaw, Sonko nee na liste bi yàqu na, kon yàqu na. Sonko moo ñëw daat ne waaw, Benno Bokk Yaakaar ñoom nee nañ 82 députés lañ soxla rek. Ñu ne eh, Sonko nee na 82. Te ñoom ñeme wuñu woon a tudd 82 de. Ci Sonko lañ ko dégg rek, gaaw profité ci. Ñëw ba ci li Sonko wax ñu teg ko fa. Waaw. Léegi nag loolu moo am. Kon dem dañoo sàcc élection yi, loolu leer na nañ. Bulletin yi jógee Ranérou, Matam ak Podor benn baaxu ci. Diggante bu gàtt ñoom Déthié Fall dem nañ fa vérifier ko, gis ci 31 PV yoo xam ne amul signature, maanaam moo kayitu journal la yam, ñu boole ko ci kayit yi. Ci diggante bu gàtt. Booba nag gars yi nanguwuñ ñu foto ko, nanguwuñ ñu def ko dara. Ba ñu xëyaatee war a indi IG justice mu constaté ko. Ñu ne génn leen kayit yi ñu xool, ñu ne ñoo lànk, du ngeen ko xool.
Du ngeen ko xool.
Léegi nag noonu la demee.
Ñu siisu.
Ñoom nag démb jël nañ ñaari décision yu baax.
Muy ban ak ban?
Mooy waye dil conseil constitutionnel. Ne ñun demuñu ci yéen, laajuñu leen seen xalaat. Loolu da leen di waye dil. Dégg nga? Li ci des mooy haut conseil bii.
Waaw.
Nga xam ne lekkkaayu xaalis la, dañ ko créé woon uniquement pour waa PS dajale leen fa ñu lekk xaalis. Ñu boycotté ko. Te ni ma déggee waa manque, waa Wallu wax ak waa Yewwi, ragal naa ne ñoom am na fu ñu teg seen tànk ci ne ñooy yor majorité bi. Nuru na ko ci niñ communiqué. Waaw, communiqué wuñ ci ku yor ku dul yor communiqué majorité. Dañoo communiqué ci mel na ne ñoom dañoo am ne am nañ majorité ba pare. Loolu la gën a nuru. Macky Sall nag maanaam gars yi dugal nañ ko ci rapitu Samba Lawbe moom. Mooy bis bu haut conseil bi moom lenn rek moo mën a mooy mu dissoudre ko. Mais bis bu ko yóbboo Assemblée, gars yi lànk bañ a wate budget bi.
Waaw. Waaw.
Foofu lay doxee waye di ba faaw. Kon moom rapitu Samba Lawbe la dugg.
Waaw.
Déjà cohabitation bi 16 milliards yi nga xam ne mooy seen budget rek mu nar a récupérer rek. Loolu jar na ko. Jaroon nañu def cohabitation. Léegi nag xam naa li gars yi gën a xaar mooy bis bu nekk nag nga gis ñu naan Yewwi Wallu est-ce que danañ ànd?
Waaw.
Waaye Benno Bokk Yaakaar ndax danañ ànd ak nu ñuy def ba ànd, moom la ñu waroon a gën a laaj. Te analyste yépp ci Yewwi Wallu lañ jëm. Yewwi Wallu ni mu demee mooy Yàlla moo ci dugal loxoom. Parce que bu fekkonte ne Yewwi daa ñëw am majorité am.
Waaw.
Kon opposant yi nga xam ne dañoo nekk ci roq bi, ñu naan leen da ngeen di jàppale Macky, ñu naan déedéet, ñooñu duñ feeñ.
Waaw.
Bu fekkonte ne Macky daa ñëw am majorité tamit du feeñ. Mais tey benn nit bu déconné rek, maanaam affaire bi day yàqu.
Waaw. Day yàqu.
Kon donc ñoom léegi day leer comme midi. Benn mooy ñu ñëw dugg ci opposition bi, wane ne ñoom ay opposant lañ. Ñaar, ñu bañ a dugg mooy ñu jël waxu Sonko def ko loo xamante ne maanaam day mel ne alxuraan moom léegi.
Waaw.
Mooy lu leen lu Sonko waxati nit ñi moom kenn dootu ko weddi. Ndax ba ko Sonko koy wax ñoom dañ ko doon weddi, te dëgg dëgg taxaw dëggal sa bopp jot na.
Waaw.
Ñoom ñett nag kenn ku ci nekk am nga critères yoo xam ne war naa mën a tax nga ñëw bokk ci opposition bi. Pape Diop.
Pape Diop, waaw.
Gaa yu bëri nee nañ day dem.
Waaw.
Man gëm naa ne moom laa gën a jëm ne du dem.
Pape Diop.
Waaw. Su dul ñu teg ko Pression marab.
Takkaloon nañ ko médaille de.
Bu dul loolu, Pape Diop du dem ci Macky Sall. Man nag man maa la ko wax fii. Xam nga lu tax?
Takkaloon nañ ko médaille de.
Non, Pape Diop ak Macky Sall da ngay xool. Pape Diop bi Ablaye Wade daanoo, moo njëkk a taxaw contre Ablaye Wade. Ba Ablaye Wade naan ko da ngay rey puuneeg tuddoo Pape Diop, Moustapha nga tudd. Fàtte ngeen ko. Te 2017, 2017 Pape Diop, 2017 Pape Diop ak Ablaye Wade ñoo mujj ànd élection législative. Élection législative 2017. Ba ci la Abdou Bara Dolly faloo, ci la député Ndangu Seck faloo ca Italie. Donc kon ñoo àndoon. Local yi, Pape Diop ñëw bëgg ànd ak PDS ne leen man ngeen def candidat Dakar, ñu bañ ne ko Doudou Wade lañ koy def, mu bàyyi demal boppam. Législatif ñëw mu demal boppam.
Waaw.
2019 ñëw mu dem bokk Idrissa Idi 2000, Idi 2019. Kon donc Pape Diop mooy seul politicien boo xam ne jotewut ak Macky Sall dara nag. Mais diiraa nguurug Macky Sall mosuñoo laalante. Maanaam mësta dugg ci nguurug Macky.
Waaw.
Élection mësta am tamit mu jàppale Macky Sall.
Waaw.
Te boo xoolee bi ñu jàppee Khalifa Sall, opposé wu na ndax nee na li Khalifa Sall def man mii def naa ko.
Waaw.
Loolu manière opposant la. Te boo xoolee kon mësta ànd ak Macky te manière opposant la. Te Pape Diop ku moom boppam la. Man gëm naa ne bu doon dem ci Macky Sall moom kenn waxatu ko.
D'accord.
Dafa moom boppam. Parce que doomu aadama tamit ba taraa nga yàggee ci say loxo, da ngay moom sa bopp.
Da ngay moom sa bopp.
Voilà. Te weese na fu ñu koy jënde. Te wóor na ko wóoral Yàlla tamit ànd ak Macky Sall moom la fay nekk ci ay problème, maanaam jëru ko.
Loolu Pape Diop du gone ci politique, te boo xoolee ay Moussa Diakhaté, ay Aliou Sow yi mu àndal, ay opposant radical lañ, donte dañoo jotee ak waa Yewwi, mais opposant yu metti lañ ci kaw Macky Sall. Kon donc man gëm naa ne Pape Diop moom du dem ci Macky Sall.
Beneen Pape.
Voilà.
Pape Te ngaa ñëw ci beneen Pape bi.
Thierno Alassane. Pape Djibril.
Pape bi.
Muy Pape ak Pape. Kon Pape Djibril moom.
Waaw.
Man Pape Djibril dama lay njëkk, dafa am lu muy njëkk wax nag ba pare.
Muy lan?
Mooy man Pape Djibril, awma lu may contre ci moom. Te bu amee lu ñuy gëm ci moom, am na lu ma gëm ci moom lu bari. Parce que mosuma ko wax ci télé, mais man Pape Djibril, yaayam sama xaritu benn bakkan la.
Yaay Pape Djibril.
Codé Fall.
Macha Allah.
Baayam sama xaritu benn bakkan la. Maamam sama xarita. Dañuy ñëw ba sama kër bis bu ne. 3 at ci gannaaw. Yaayam ak baayam toog nañ nii, duñ ko fàtte. Ma ne leen yéen seen doom, ma ne yaa papaam am lu muy wax, ma ne ko yow jur nga doom joo xam ne mën naa jiite réew mi bu fonkee boppam. Voilà, booba Pape Djibril xalaatagut politique.
D'accord.
Kon bu demee ba tollu fii di politique, man awma lu may man ku lay natt ci réew mi, kooku passé na la ndombal tànk député.
Dëgg la.
Mais dafa am lu mu wax loo xam ne dafa mat a bàyyi xel.
Muy lan?
Mooy nee na déwuma ci Macky Sall. Loolu leer na. Déwuma ci Yewwi, déwuma ci Benno, waajuma ko. Kon leer na demut. Waaye daa am lu mu wax leneen loo xam ne façon gu dem la. Mooy troisième voie bi ma leen waxoon moom laay incarné ca laa ne. Loola nag moo dul wax waxi dara Pape Djibril. Ay troisième voie.
Troisième voie.
Waaw. Pape Djibril, ay troisième voie yooyu muy wax, loolu ñi ko koy gëmloo ñoo bëgg a yàq politique am. Pape Djibril, Thierno Alassane ko mag. Moo ko ëpp xam-xam, ëpp ko xaalis. Pape Diop ko mag, ëpp ko xam-xam, ëpp ko xaalis. Mais buñ tegoon réew mi nee ne leen yéen ñett njëkkante leen ko, Pape Djibril dina jël réew mi 10 yoon te ñii duñ ko jël. Politique bi ni mu bindoo léegi ak nit ñi ni ñuy xalaate ak réseaux sociaux yi ak ndaw ñi. Pape Djibril bu weesoo Sonko, ñi ko ëppaat sens ci jiite Sénégal bëriwul. Waaye na xam ni muy politique, xam fi muy tegub tànkam. Yii muy wax nii di jéem a théorie nit ñi mënta dem. Troisième kii moo amut.
Troisième voie.
Troisième voie moo amut. Mi ngi mel ne daa fekk Pape Djibril daa fekk nit ñi basket. Ñii di dugal ci camp yi, ñii di dugal ci camp yi. Moom mu ne man troisième panier laay def. Troisième panier amu fi.
Troisième panier mooy.
Waaw, ah loolu la wax di. Loolu benn da ngay sonal arbitre bi, yàq basket bi, yàq sonal ñiy seetaan. Te fi ngay dugal amul njariñ. Pape Djibril da nga koy dugal ci panier gauche bi baa nga dugal panier droite, ay panier troisième voie boobu ngay jéem a wax amu fi.
Amu fi.
Da ngay dem ci Macky. Boo demee ci Macky di nga tiire li nga ci war a tiire. Loo ci mën a jële di nga ci tiire li nga ci war a tiire. Soo ñëwee ci opposition bi, jox fexe bañ am majorité assemblée nationale. Li nga ci war a jële di nga ko ci jële, li nga ci war a tiire di nga ko ci war a tiire. Mais diggante bi boo fi taxawee jàpp ne foofooy yoon wi. Basket bu am troisième panier amut. Football bu am troisième camp amut. Adduna bi sax coowul LGBT yi ngay dégg yëpp, ñi bëgg a def troisième voie ko andi. Ndax adduna bi daa taxaw, góor ne man jigéen la, jigéen ne man góor la, am ñu ne man déedéet troisième voie laay def, gars yi ne ko du ci dal. Moo indi problème bi. Pape Djibril bu bañee indi problème ci fii, na bañee nekk fi ay man maa wax troisième voie bi ma doon incarné.
D'accord.
Na ko teg ci suuf. Réew mii kenn ëpp ko fi mérite, am na xam-xam, am na juddu, am na engagement. Mais gis nga man lu leer laa lay wax, borom costume yooyu takk seen weer yi di jéem a coow, di la wooy 4 heures du matin naan la lu ma xamut ak lu ma xam, dañ lay nax. Ku ci amoon xam-xam fal boppam. Li nekk ci yow ba nit ñi def la député, bu nekkoon ci ñoom ñooy nekk député, doo nekk dara. Ñëwal ci opposition bi nga opposé wu.
D'accord.
Jël sa sens. Kenn moomut réew mi, dégg nga. Thierno Alassane.
Thierno Alassane, parce que temps bi
Waaw, Thierno Alassane moom benn affaire rek moo ko yàq. Mooy wóor na ma wóoral Yàlla moom.
Waaw.
Lu dem ci Macky Sall.
Ah, wóor na.
Mën naa ko waat. Du fen, mën naa koo waat, du sàcc, mën naa ko waat. Waaye daa am lu ko yàq.
Muy lan?
Mooy day liggéey lu mu mënut.
Day liggéey.
Day liggéey lu mu mënut.
Ah.
Mooy day politique te mënta politique.
Mënta politique.
Waaw. Thierno menn moom ci Sénégal laa gis ci campagne électorale ñu jox la temps de antenne, ne la baabal sénégalais ñu wateel la. Nga taxaw di saaga Ànd Sàmm Jikko Yi. Sénégal gépp yow. Waaw, yow Ànd Sàmm Jikko Yi, société civile boo xam ne jotee wuñu ak yow dara, xëccoo wuñu ak yow pal, defuñu dara, nga di tiire ci seen kaw. Xam nga Thierno moom leen na ko yàq.
Muy lan?
Mooy lu nit ñi ne ñemewoo ko ak sañoo ko, day ñëw ne ñeme naa ko, sañ naa ko, mën naa ko, weesu naa ko.
Waaw.
Loolooy problème am. Fii ne bu nit ñi ne ñemewula beru, mu ne damay beru. Bu ne maanaam ñeme na gaa yi yalwaan ba mu des moom dong, mu ne ñu ne Thierno ñemewut a yàq yalwaan ji, mu ñëw tuur ko moom. Ñeme na lu ko. Te boo xoolee même politique am noonu lay politique. Fii ne Lamine Gueye, gone gu am wërsëg la, am ay oto, jàppoon ci politique am lool ci local yi. Bi local yi jàllee fii ne daa xuloo ak moom mu dem. Habib Kane moo taxoon Thierno gagné Malick Kayre ci élection locale ya. Boo xoolee Malick Kayre, Thierno daa gagné 60 000 voix Thiès dong. Te amatul 60 000 voix ci élection yi. Habib Kane moomee nga xam ne moo taxoon politique am Thiès ratax. Biñ élection yi avant 6 mois élection locale yi ak législative yi xuloo nañ. Ba Habib Kane dem. Dem ca Idrissa, boo xoolee Idri dafa fettoon Malick Kayre.
Bii paa dafa ñëw gañewaat Malick Kayre. Parce que Habib Kane moo ñëwaat ci moom. Loolu Thierno daf koy def. Mooy lu loo ne Thierno sañu ko moom danaan la sañ naa ko. Loo ne ko ñemewoo kon mu ne ñeme naa ko. Te politique laajut loolu. Politique da ngay diglu nit ñi. Liñ bëgg dañ ne booy dund, booy lekk lekkal li nga bëgg. Mais booy sol solal li nit ñi bëgg. Politique nag booy maanaam booy def, defal li nit ñi bëgg, mais bul def li nga bëgg yow. Donc Thierno moom man wóor na ma ne du dem ci Macky Sall, waaye man amuma yaakaar ci ne sax dina ñëw ci opposition bi. Li ci des nag mooy Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo war a xam ne tamit dañuy politique. Kenn ku nekk ci ñoom war nañoo def délégation dem ci yow seeti la. Bi ci des mooy Macky Sall mënta dig nit ñi lu dul ay poste. Majorité Assemblée nationale ku ko am am ngay poste. Ñoom ñett lañ, bëriwuñ. Kenn ku nekk bu fekkee da ngay négocier ak mu am loo ko jox mu téye. Garaawut. Kii yaa nga fa, vice président yaa nga fa, yëpp a nga fa. Après nga xool looy jox gars yi ñu téye, nga jox leen. Mais en tout cas moom luñ mën a def mooy damay wax ne daal Macky Sall nag wu rëy la woon wu naqaree xeexal. Di mbëkkee, di wéqee, di def lépp, gars yi di xeex, di xeex ba daaneel ko. Di xeex, di xeex ba yeew ko fii ne ba mu dëgër këng. Ku téye paaka bi bañ koo rendi, bu gaa yi jógee yow la ñuy jël rendi la ci paaka bi. Loolu moom na ko ñoom ñëpp xam. Waaw.
Macha Allah. Cheikh Bara, waa ji ndaw si nee na ma.